Waaw xarit yi, ba tey ñu ngi suñu deuxième phase bi. Gis nga suñu, macha Allah, suñu tigadege bi, biñ ko rosé ba mu normal, rosi bu normal ak yàpp bi ak kànje bi, boole leen ñoom ñaar di xam rek nag. Waa togg ko togg bu jaar yoon. Léegi xam nga amoon nañ suñu nokkas bu nga xam ne defaroon nañ ko ba pare. Nokkas bi moo nekk nii, moom laa ciy def lépp rek, yemale goût yi pour bañ mu kii. Léegi amoon nañ suñu netatu, netatu baa ngi nii, moom laa ciy def. Waaw, ku ne xam ne ni maafe day am netatu bu doy. Waaw, amoon nañ suñu laurier, laurier baa ngi nii, moom tamit dañ ko ci tëmbal ndànk ci boor yi rek, xaw a yëngal tuuti, bàyyi ko muy dem. Amoon nañu suñu kaani bii nga xam ne dañ ko jaxase woon, mooy fulful ahmar, fulful aswad, kaani bu xonq ak kaani poobar ak beneen kaani bu sew bi, ñu boole ko def ko nii. Ngeen baal ma dëgg rek, léeg-léeg làmmiñ bi day rëcc ba ngeen ni lii lu mu doon. Voilà. Am nañu suñu géej bii nga xamante ne si mooy sëq, ñu dikk rek yoor ko ndànk ci boor bi. Lii yëpp bu ñu baaralee ba pare la. Voilà. Kon nag li nga xam ne moom laa ci am comme légume, nii rek lañ koy defee pour bañ géej bi mu laalante ak pataata bi. Nga jël sa pataata ndànk dugal, dégg nga. Voilà. Man maafe bi nag pataata dong nag laa ci bëgg comme légume. Bu la neexee mën nga def sa carotte, mën nga def sa yeneen, sa ñambi wala pataas. Waaw, mais man bii laa préféré. Légume bi li ma ci préféré mooy pataate, mooy pomme de terre kese. Voilà. Ba paree nag dangay defaat nii rek, bàyyi sa cin bi muy de gosaat ndànk ci kanam. Bu gosee ba ci kanam rek nga soog a jóg nag indi sa yeneen affaire. Daanaka ingrédients yi nga xam ne moo ci doon dem yépp moom dem na ci. Léegi kaani bi rek la ñuy dese, te kaani bi tuuti ci kanam lay dugg, du dugg léegi. Kaani xeeñ bii nañ koy bàyyi ba kanam ñu soog koo dugal, du teel a dugg moom. Defee mën naa ko def nii, jegele ko sama gaz bi nii ci kanam, ñu soog kaa dugal. Waaye maafe bi comme ni ma leen waxee woon rek, ñu ngi nii di gos ndànk. Ah, boo paree na nga togg sa ñànkatang ceeb bu sew wala bu dijj, noo ko bëggee rek. Lii mooy maafe tigadege soxna Khadija ci seen canal Sama Naar. Voilà, xam naa tuuti rek ci kanam ñu gën a continuer waat rek daal. Ñu koy topp ndànk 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 rek ba muy pare. Fi mu ne nii togg bu gaaw la. Voilà, togg bu dul sonal kenn la, macha Allah. Di leen ndokkee, di leen ziyaar yéen ñëpp rek sama mbokk yi, di leen xamal bu baax nag ni leen kontaan naa bu baax a baax, macha Allah. Yal na Yàlla kontaan. Voilà, ñu gën a góorgóorlu rek, yokk like yi. Boo defee nii da nga yokk gaz bi tuuti ba mu xaw a xet rek, nga soog a wàññi nag, bàyyi muy bar. Bu pataate bi duggee nii, laurier yi dugg, mooy nokkas beeg yooyu. Ah, léegi nag li ci des soxlaatu nga koy xamb xamb bu foor, dafa soxla nga koy def ndànk, bàyyi ko, wàññi gaz ba mu sew nag, bàyyi ko. Moom la ñuy wax baaral. Boo ko baaralee rek ci kanam tuuti nga defar sa ceeb bu jaar yoon, sa ñànkatang bu jaar yoon rek, dikk da ngay am maafe bu jaar yoon, macha Allah. Ñii la soxna Khadija di togge maafe tigadege. Waaw, yéen nag bu ngeen toggee seen bopp, comme li may wax chaque jour, bu ngeen toggee seen bos rek na ngeen ma yónnee commentaire yi ma gis. Macha Allah, tabarakallah. Waaw mbokk yi, ba tey ñu ngi nii rek ñëwaat pour xool ba xam. Xam nga genre togg yi moom dafa laaj foo toll rek dee ko contrôler. Voilà, du laaj leen. Gis nga macha Allah laurier bi ni muy xeeñe, laurier xetam moom benn la rek. Waaw, soxna yi bu mu di manqué seen togg yi, dañ leen jënd laurier di ko togg. Et puis garab la. Maa ngi leen di ñaan tam ngeen dugg ci YouTube bi, ngeen tapé laurier, laurel, laurel, non, laurel la tudd ci espagnol. Tur yi ba tey benn la, mooy laurier, laurier rek. Gis nga bu ngeen xoolee kii moom vidéo yi, njariñ bi mu am, macha Allah. Am na sax ñu nga xam ne dañ koy defar nii tee rek di ko naan. Pour xam nga rek togg moom daagan baax na, mais tamit di gëstu yu nga xamante ni si dafa am njariñ ci wér-gu-yaramu doomu aadama, lu ci baax la daal. Mais gis nga laurier bii nii, xetam ni mu neexee, ndekete noonu la amee fayda. Man bu guddee bu ma paree nii damay toog ci kii bi, ci ordinateur bi, commencé ubbi di xool YouTube bi, laurier lan mooy njariñam, comme junjeer lan mooy njariñam, xam nga, macha Allah, ak yenn sew sewaan yi daal, parce que bëri na togg lu ñuy togg toujours nga yaakaar ne xëy na saboor nga ci soxla wala dara, mais njariñ li ci biiru doomu aadama pour wér-gi-yaramu doomu aadama, ndax nit ki lekkam bu baaxee rek si la wér-gi-yaramam di baaxee. Li ma leen waxoon, maa ngi nii teg naa sama ndox ba mu tàng nii, mi ngi bëgg a tàng pour préparer defar sama ceeb, sóor ko ci biir. Man nag nii laay togga ñànkatang. Voilà, ñànkatang kenn ku nekk noo koy togga, mais man façon bii laa préféré di ko toggee. Léegi bu ma ko toggee ni ba def ci ceeb ba pare, damay fexe ba ndox mi muus ci biir rek, ma wàññi gaz bi ba mu wàññeeku rek, daal di koy kii. Ba tey ñu ngi xoolaat suñu maafe fan la toll. Xam nga nii mi ngi gos ndànk. Waaw, baxul bax bu yaatu, bu yaatu la, xam nga nu ko laa mën a waxee, bax bu mag, ah, bax bu yem lay bax daal. Mooy baaral rek nga gis ne légumes yi dana ñor. Voilà, yiñ ci mujj a def yëpp, netatu yeeg nokkas yeeg yooyu yëpp dina ñor ndànk ak laaj ji. Xam nga amoon na soble ci commencement bi, loolu yëpp day daal di ñor ci saasi. Waaw, bu ko defee ngeen xool rek suñu maafe ba tey mi ngi nii rek di dem ndànk, di gos ndànk. Bu paree bi maafe bu neex lay doon incha Allah. Ma yekkal ko nag sama mbokk yëpp. Voilà, spécial yekk bi nag sama mbokk saraxule yi. Voilà, sama mbokk saraxule yi moom tey jii ñoom laa toggal maafe bi nag. Sama doom yooyu noonu duma wax ko, sama doom yooyu ci Saragossa duma wax, mais ñoom laa toggal maafe bi, macha Allah, yekkal leen ko ak sama mbokk yëpp, mbokk jullit yëpp. Soxna Awa Niang maa ngi leen di nuyu lu bari, xale yi nuyu leen bu baax a baax a baax, di leen ziyaar. Léegi incha Allah seen wàll ci tige-dege bi ñëw tamit, ñaanal leen ma tuuti jot am rek ma indi leen seen tige-dege yéen waa Saragossa. Ñun ñi nekk fii nag mi xaas fii nii kër Xadijatu Caam, Ndey Xadi Caam, am naa tige-dege bu neex, wax naa leen ko ñaari yoon ci vidéo bi. Tige-dege bi ku ci togg maafe lu bari ngay am. Voilà, tige-dege bu ñu defar ba mu set wecc, macha Allah. Yeneen yu dul tige-dege tamit mi ngi fi, ngeen wooma rek. Kenn ku ne ci ñi ma dëkkal fii xam na fi mu may fekk. Voilà, wala bu ngeen mënee jaar même Laakala demi xaas, maa ngi foofu, foofu lay kiwe, foofu mooy sama jëmuwaay daal ci Paseo Maritimo bi. Léegi damay jaay tige-dege gi incha Allah. Ku ci bëgg rek na ñëw giseek man. Ku bëgg a togg maafe bu neexee nii na ñëw giseek man, ma jaay ko tige-dege Sénégal pire nag, macha Allah, tabarakallah. Bale mbokk yi, mi ngi noonu. Xam nga souvent maafe bu tollee fii ba nga kii ko ba def sa kaane nag, xam nga daal di koy def nii rek, gën ko baaral nag. Baaral bii nag moom da ngay gën a wàññi sax gaz bi ba mu gën a ndaw. Léegi nii rek moom kaane bi léegi mën na dugg, parce que daanaka ay 15 à 20 minutes rek moo ci des, mais feu doux. Waaw, bu mu nekk. Léegi suñu kaani bii nga xam ne moom lañ tegoon nii, moom la ñuy jël ñu booral ko ci boor bi ndànk ba pare. Cin bi nag léegi à partir bi ne doo ko tëj ràpp, danga koy bàyyi mu noyyi tuuti. Moom la ñuy wax ferenqal, ferenqal wala ferengal, no sey ferenqal. Léegi suñu kiiwu ñànkatang bi mi ngi nii, baax na. Waaw, li ñuy def mooy sóor ci ceeb bi. Waaw sama xarit yi, comme ni ma leen ko waxee rek ba tey, ñu ngi suñu ñànkatang bi di xool. Man nag ñànkatang nii laa koy defee toujours, dama koy wax ku nekk sa façon ñànkatang, mais man ñànkatang damay bëgg fexe ba ndox mi jeex ci tàkk comme nii rek, ma soog a kii nag tëj pour mu muus bu baax ci biir. Mais lu ci bëri dama koy defar ba ndox mi jeex ba pare, boo ko dee yëngal nii rek ndox mi da ciy jeex tàkk. Waaw, bu ko defee li des rek mooy mu ñor, doom bi ñor, doomu ceeb bi ñor ci biir. Gis nga ko, voilà, ñu ngi nii day wow koŋ. Bu woowee nii nag boo ko tëjee ràpp rek ci kanam tuuti nga ñëw daal di wàññiwaat sa gaz ba mu wàññeeku nag. Ci kanam tuuti boo ñëwee da ngay am ñànkatang bu normal, mën nañ wàññi ba mu gën a ndaw. Voilà, xoolaat suñu maafe fu mu toll, parce que fii nii bu fi toll da ngay contrôler rek nag, di xool bala muy jàpp ci taat bi, bala muy jàpp ci suufu cin bi. Léegi mi ngi nii jàppul, deful dara. Li ma leen wax ne genre cin yi moom ku yebu jaboot bu ne na nga koy gànnaayoo bu ngeen di jógee te Afrique, ngeen fexe ba indi ko, parce que daal lu baax la ci kër.
Voilà, togg bi da ngay am sa liberté, sa waañ du taq. Xam nga boo day togg ci cin yu ndaw yi nii, waañ bi day gaaw a tilim, gaaw a taq, gaz bi gaaw a taq. Mais bii moom mën nga togg ba pare doo yëg dara, macha Allah. Da ngay am sa liberté et puis mën nga ci togg lu nga xam ne ëpp na quantité bi nga soxla tey daal. Boo paree li ci des nga dugal ci frigidaire bi pour autre dia, pour beneen jour incha Allah. Léegi xam naa tuuti rek ci kanam ñu gën a kiiwandi, ñu ñëwaat pour xool leen naka lañ koy yàkke, ndax fi mu nekk nii comme sóor nañ suñu ñànkatang. Waaw, sauce bi mi ngi nii di bax baxal, ñu wàññi ko gën, mën nañ ko gën a wàññi ba mu gën a ndaw sax, nga xamee ni bax bi du bari. Léegi comme yëpp ñor na, mën nañ ko gën a wàññi nag, feu bu xaw a ndaw tuuti rek, daal di koy tëj tuuti ci kanam, ñu ñëwaat fekk suñu ñànkatang ñoom, ñu won leen nu ñu koy yekke nag. Bu ñu ko yekkee may leen ko nag yéen ñëpp mbokk yi. Waaw, ñu tëjaat tuuti ba ci kanam.